أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Moustapha Cissé Lo, gis nañ ko mu daan xeexal askan wi ci injustice, lu ci mel ni Assemblée nationale. Jamono ji ñu nemmiku ay giite ñaase ak ay wàllum mbuxu mu fa xew tey ji. Ndax jàpp nga ne tey ji bu fa nekkoon rek dina mën a porter le combat?
Non, Sénégal, yaakaar naa du Cissé Lo moo mën a porter combat Sénégal. Sénégal moo weng juutu kenn xa. Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla nañu mucc ci gaal gi nga xamante ni dafa ko ni ko ni ma koy mën a waxee, dafay mi ngi suux. Jàpp naa ne du benn nit boo xamante ne ni benn personne moo mën a jubbanti gaal googu noonu. Gaal googu, Sénégalais yi nga xam ne ñoo gëm seen bopp, ñoo gëm réew mi, bëgg réew mi, pas des intérêts, ñooñu ñoo mën a jëlaat gaal gi, teg ko ci raay bi, teg ko ci digg géej gi pour ñëpp mën a sauver ko, mais pas benn personne.
Ngay xeexal injustice, gis nañ jamono ji ni données à caractère personnel lëmbee réew mi, kenn ku ne di publier ay vidéo, ba ki ci mujj di Bougazelli ak ñoom kilifa. Loolu noo ko jàngate yow en tant que Sénégalais?
Waaw, ni ma koy jàngate, xëy na réew mi moo toll foofu. Ah, réew mi moo toll foofu. Ki nga tudd léegi, su dee nee nga kilifa, kilifa jeune la boo xam ne peut-être mi ngi ci benn mouvement di xeexal Sénégal, même su fekkee li ñu coow li, man duma ci wax parce que xaw ma dëgg-dëgg lan moo xew. Mais vidéo bi nga xamante ni une député gis naa ko, ñu jàpp ko ak ay faux billets, muy Bougazelli, molote ko, kooku su rey dagaloo dañ ko war a rey. Parce que li gën a garaaw mooy bi mu defee loolu ba pare, dafa sex, dafa man li ma ko mën a waxee, dafa sex làmmiñu seko, dem di jéem a wej weje, di wax wax ju bëri. Genre yi mag ñu mel noonu, te foo leen fekk ñoo yor làmmiñ wu dijj, làmmiñ wu ñaw, mel na ñoom ñoo gën a xam nit ñi wala ñoo gën a yeewu nit ñi. Yow da nga demoon di def affaire trafic billet, faux billet, nga génn daw di sooyee sa bopp di wax, Yàlla nattu la, quelque temps après ñu publier benn vidéo. Man su ma la mooma damay lem sama genn noppi, mais pas non si, mais pas du ma dem di toog di wax wax joo xamante ne ni ak di accuser ay gendarme yoo xamante ni ku ne nga koy tëkku ak di ko kii, Yàlla moo ko weer.
Mu di borom njaboot, bu ñu publier vidéo ba, est-ce que du yoon tamit moom tamit mu génn setal deram?
Moom ba mu doonee borom njaboot ci la waroon a bañ a dugal fu mel noonu loxoom. Man loolu jomm naa ko, loolu jomm naa ko. Man du ma député, du ma dara, xale bu ndaw laa, mais jomm naa ñu may fekk ñi ma xam-xam nañ ne yooyu du ma ci yëngu, xalaatuma ko. Ay faux billets, loolu ñàkkal sa bopp fayda, lu la ci fekk da nga koy assumer. Bi mu demee pour wut alal ba loolu fekk ko ci, dafa waroon a lem ab geenam noppi, waaye dem ci plateau télévision yépp di coow, di défendre boppam, di xas ñenn ñi, di saaga ñenn ñi. Xamoon na ne yaakaar naa lu mel nii dina ko arrivé.
Ñi ci mel ni ñoom kilifa ak Simon ak ñoom seen vidéo.
Non, jeunes yooyu moom laa la wax boobu, maîtriser wu ma boobu vidéo boobu noonu, xaw ma, parce que ñii wax nañ version yi, jotuma version yi. Mais même su fekkente ne loolu am na, jàpp naa ne amul lu garaaw loo xamante ne ni dafa bokk rek ki nga xam ne responsable la, dafa bokk rek ki nga xam ne député à l'Assemblée nationale la. Li jig kilifa jigu ko ci dara baaxu ci. Su fekkente ne ñoom kilifa li ñu leen di topp lu am la, lu nekk la, jàpp naa ne du lu gën. Mais àdduna mooy doxe noonu, moo am ay, mais dafa bokk rek ki nga xamante ne ay Sénégalais ñoo la fal, di la fay weer, jox la oto, jox la carburant, nga mën a dem di dugg ci lu daaneel seen économie ak réew. Loolu mooy lu garaaw, voilà.
Ngeen dundee inondation yi ak waajtaay màggal geek manque d'eau bi ñu constaté fii?
Waaw, manquement yi bari na, bari na tellement que mënuñu ko, waaye lépp ak cant lañ koy dugal, ndax du ñu ñëw ci màggal di ñaxtu wala ñuy jooy wala ñuy tey. Su fekkonte ne ci beneen bis la ñu tasee, dinaa leen wax lu baree bari ci man sama gis-gis ak li ma yaakaar ne ay jafe-jafe la lu nekk ci biir Touba. Mais jàpp naa ne bisub sant muy màggal goo xamante ni amuñu lu dul moom, amuñu benn bis boo xamante ne nii wala boog man am naa bis bu ëpp màggaluk Touba. Moo tax kon day doon bisub sant, day doon bisub ñaan.
Day doon bisu ngir malgré que li xew ñëpp gis nañ ko, ndox mi bari na, ndox moo xam ne Yàlla suñu borom moo ko wàccee, mais ginnaaw bi mu ko wàccee ci biir Touba, mu doon dëkk boo xamante ne ni infrastructure yi des na lu baree baree bare, surtout ci wàllum comment dirais assainissement. Gis nañ mbedd yi ni mu mel. Am na ci mbedd yu baree bari yoo xamante ne ay déviation la woon yoo xamante ne nii nit ñi xam Touba tam miin ko, fi lañ doon jaar pour def seeni déplacement. Am na ci mbedd yoo xam ne définitivement dañ ko arrêté, oto mënatu faa jaar, sareet mënatu faa jaar, pour tànk jaar fa sax c'est problème. Am na nit ñoo xamante ni actuellement nekkuñu ci seeni kër, waaye loolu lépp ndox la moo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko wàcce. Dañ koy sant di ñaan xëy na déwén mën nañoo bañ a fekk ci période nawet, waaw.
Ani kilifa gi, sëñ Moustapha Cissé Lo? Gaa yi gëj nañ koo gis.
Sëñ Moustapha mi ngi fi ci suba sànq, ñi ngi waxtaan, mi ngi fi, mi ngi fi di baax, mi ngi fi di yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sànq yàgg nañ ci téléphone bi, waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Nit la koo xamante ni comme ni ma wax sama biir waxtaan sànq, fi may tàmbalee nuyu ak ziar ak ñaan. Sëriñ Moustapha mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu wér a wér a wér a wér a wér. Tawet ku ko dul def doomu aadama bu dul tawat ci kaw suuf nee ma kii la tawat. Xëy na am na ñoo xamante ni mën nañ koo yaakaare janeen tawat, waaye tawat di dal doomu aadama bu nekk moo ko dal, mu yaram wu sutante. Waaye Yàlla def na féex na bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi def ay déplacement, mi ngi dem fi mu bëgg a dem, mi ngi seeti ñi mu bëgg a seete. Xëy na nit ñi lim tàmm ci moom te daan ko dégg ci moom, muy acte politique bi mu daan mëne wala combat politique, gisatuñ ko, déggatuñ ko. Te loolu yaakaar naa un an wala 2 ans ci ginnaaw, soo leen demee ci YouTube bi, bëri na fu mu renoncé wu ne wàllum politique pare naa ci, dem naa wax xalif général des mourides pare naa ci wàllum politique. Kon ñu baree bari suñ toogee déggatuñ ko ci wàllum politique, mu toog jàpp njàmburam, nekk ak njabootam di noppalu, ndax ku ne xam ne ci parlement CEDEAO ci la jóge woon. 4 ans nga yéeg ci ay avion ci mag ak âge bi mu amoon, di tukki même jour par jour, 7 jours sur 7. Kooku tey su demee ba yaakaar naa voyage yooyu defatu ko, dina fayu ci aw yaramam. Loolu yaakaar naa man bokk ci li ma jàpp ci tawatam, loolu ci la gën a bokk. Bi mu demee nag, mi ngi noppalu na, Yàlla may na ko fi mu toll nii, xam naa ne ak wér bu baax a baax a baax a baax. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
أولئك القوم لا